Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Di béggee ñëpp. Mënoon naa ne kàddu yi sax mënoon na ñàkk, ndax Tické bu waxee ak ñi fi wax ñëpp, Eva wax na, Ala wax, Pepp wax, kon daa mel ni wax xajutu fi sax. Ñoom dañoo baax rek, waaw, di wax parce que ñoom ñoo ma gën. Balaa maa ñëw si dara, Tické li muy wax lu baax yëpp ci moom la ne. Yow suñu borom moo ñu boole. Ngay jigéen ji mun góor, di ku ñeme njaboot, muy Eva. Xam nga àddina moom baax rek am solo. Jatu mi tey jii ñu ñëw fii seet si ko, wuy si ko. Jatu xeebul kenn daraam. Jatu bu rombee nit sax mu ñëw ba place bi ne ko dama bëgg Bass Thioung sax, da lay jox nga lekk ba suur te doo ko fay. Mu may féete foo xamante ni mun naa ne jatu mat na ma yaay, féete na ma féete sœur, muy mag muy rakk yaay, lépp la ma féetee jëmm ji. Li may wax xam naa ko. Sama bët bu xonkee dëgg damay ñëw fii ñu toog man ak moom waxtaan. Te saa ñu waxtaanee man ak moom ma dellu si bu baax a baax a baax a baax. Saa ñu waxtaanee kii bu toogoon wax ci man lu naqari, ma mun a am lu ma naqari sama àdduna, ndax kii xam na ma bu baax, kii xam na li ma dund, xam na li ma neex, xam na li ma naqari. Lépp lu am sama vie kii moo ci njëkk. Kon nag moom bu toogee bu ñuy dund lu rafet tey, daa fekk ni ku si nekk li nga jox sa morom rek ngay delloo ca morom. Ku ubbi place bu rëy jël sa photo yëpp fu mu tourné gis sa photo Bass Thioung. Kon kii man aw ma fayam. Kii bu xewlee kenn waruñu fi jiitu. Kii bu xewlee ñu teew. Kii du xewle ci àddina, xanaa ñu bañ fay ne rek, mais tant que ñu ngi nekk ci àddina bii di dund, di am jaam ak salaam, fu mu ne jatu fu mu wootee, bu ñu yóbbu woon fu mu munti doon ci àddina ñu ñëw fekk ko fa. Ndax góor dëgg ngi nii, ku bëri jom a ngi nii, ku rafet jikko ngi.
Bëgg egg, yàlla na leen fa Yàlla egg te doole Seydina Muhammad. Loolu rek laa amoon ci lu ma ñëpp dee wax ba noppi rek goreew ma.
Jërëjëf bébé Eva, jërëjëf, wax ji rafet na, ñoo ko déggandoo. Jërëjëf. Léegi nag Bass Thioung dafa seet si nag jigéenam. Dégloo leen waay, dégloo leen waay, dégloo leen waay, dégloo leen. Jërëjëf bébé Eva. Li nga wax léegi lay Bass Thioung defal ñëpp, barke Alaaji Maalik. Musicien bi ku ci xewle, ku ci ngénte wala ngay takk jabar, barke demu moo Njaay maa yóbbu nag la la yeewal, barke Seydina Muhammad. Baaxu gone, dama ne loolu jafe na si artiste li may wax nëbb ma ko. Bass Thioung mi ku baax la, barke Seydina Muhammad. Musicien bi ku ci xewle, ku ci ngénte wala ngay takk jabar, nag la lay yeewal, barke Seydina Muhammad. Nag bi maa ko mujjee yóbbu ci Sambala, yàggul Sambala Géejawaay, te moom lay defal ñëpp nag. Bass Thioung moom lay defal ñëpp. Fatou Ndiaye, ah, am nga jëkkër ju man jëkkër ji bu baax, ku gore, barki Seydina Muhammad, du jàpp mer. Pare na si waxee ma, pare na si, barki Seydina Muhammad. Yàqu yaay Baba Diagne, Mame Matar Mbaye ñu ne sax Bass Thioung dana fekk, barki Alaaji Maalik. Sax nga bëgg Bass Thioung ba mu jeex nag, nga bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Séeri Fatou Ndiaye, dama ne yéen a xëy guddee wàcc, ndeysaan, liggéey rek nga xam, barki yonente bi. Yàlla yàlla guddal sa fan. Sa doomu nday nii toog jabu jabu, c'est bon. Yàlla yàlla guddal sa fan. Yow da ngaa baax, yow boo xewlee ñëppay ñëw, barki yonente bi. Yàlla la yàlla fay sa xol. Yéen a xëy guddee wàcc, liggéey rek nga xam, liggéey rek nga xam, xamoo leneen, barki yonente bi. Parce que ñoo la seen wax toog bébé Eva yi nii, sa doomu nday di ka loobee yi nii, moom it taxawu la, macha Allah.
Xaar ñuy liggéey na xaar.
Bébé Eva, dem naa la fekk li ma nga taal ma xaalis bari. Yàlla yàlla guddal sa fan. Bass Thioung, sa doomu nday jatu sa moo nii toog, macha Allah. Xam nga ne boo xewlee Bass Thioung dana ñëw ànd ak séeréer Fatou Ndiaye.
Fay nga lambi de.
Waaw. Alaaji Fay ñëw na ànd ak doomu ndeyam nag Bass Thioung. Yow bu Bass Thioung nag a fekk ko. Léegi suñu jigéen ñi. Waaw. Dëgg la, dëgg la, Alaaji Fay. Jaru sama yi nii toog.
Jooy jooy ba def barke Alaaji Maalik, bëgg Bass Thioung ba mu jeex, xolam moo rafet ndeysaan, bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Jatu Sebo, yow xam nga ne boo xewlee nii lay métti, ñëpp doon la wuyu si tey. Yow sa xol rafet, waroo jooy jooy ba def. Macha Allah, teel a xëy bu dee woon 6 heures lay xëy, 6 heures, 6 heures lay xëy, 6 heures lay xëy, 6 heures du matin. Alaaji Maalik. Waaw. Léegi nag tool yi mooy bëgg bari. Da ngeen di ànd ak dal nag. Yéen influenceurs yi, da ngeen di ànd ak dal. Tool yi mooy bëgg bari. Voilà, ànd leen ak dal. Dañoo seet si nag suñu jigéen, suñu xarit Jatu Sebo. Macha Allah, muy jigéen gu mën góor. Teel a xëy, guddee wàcc. Lu mu maye moo ko moom, sama waaj.
Dëgg la.
Bëgg Bass Thioung mi nag ba mu jeex.
Dëgg la waay.
Moo tax Bass Thioung tey, ah, mu ànd ak séeréem nag. Macha Allah, ànd ak nag doom ndeyam si weeru fay. Ànd ak nag Alaaji Fay. Macha Allah, fu mu nekk ñooy ànd. Coor sama waay.
Quarante.
Bon, carte d'identité bi day ñëw ci kanam léegi, incha Allah. Mais nag tey nag Jatu Sebo lañ seet, bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Barki yonente bi, Jatu Sebo. Yooyu yi ay bànneex la. Yow boo wootee ñëppay wuy si. Bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Bass Thioung lu mu xewle yaa si man, barki Seydina Mohamed, ay ticket yu bëri ngay jënd may ko Bass Thioung. Yàlla Yàlla guddal ko. Yàgg ñoo jàppale. Alaaji Fay, teg nga ci sa bët. Jatu Sebo mii ku baax la, teel a xëy bu dew 6 heures nag lay xëy. Barki Alaaji Malick nekk ci tefes bi di ko lay. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Muy sedd trop.
Dëgg la, muy sedd mu koy seere.
Muy liggéey.
Dëgg la, dëgg la, ala.
Parce que dafa jeex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Laa jubóog ñaam jubóog naa maa jubóog.
Moo tax loo xew la dee def suñu délégation bu takku ñëw wuy si la. Barki Seydina Mohamed. Loo xew la nag dal la fekk te jàmm la nga am. Barki Seydina Mohamed, Yàlla la Yàlla defal gudd fan ak wér. Bàyyi naa ko ba sum bi nga xam, macha Allah, da ko bëgg sama waa ji ci gannaaw bi. Gars yi fii woy na la, sa waa ji ñëw na.
Woy ma maye ma tuuti ma wax.
Waaw, ah, kii Ousseyn Keita, yow da ngaa baax rek, yow da ngaa baax rek.
Dafa yàgg bëgg Bass.
Dëgg la, da ngeen
yàgg am jom, am fayda. Bu leen neexoon sara sara bi def ko baax. Waaw, dafa loolu dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen booba tey yaa ngi wax, may leen ma tuuti ma wax.
Waaw, dëgg la.
Maa fekk la bés bi jatu mi liggéey lu ne si àdduna.
Dëgg la.
Bu ko neexoon mu asa asa bomb, bu ko neexoon mu jaay yàpp, waa jaay yàpp. Jatu doon liggéey xëy barki Alaaji Fallu Mbàkke liggéey ménage laaj ko mu ngi nii. Jatu liggéey nga lu ne si àdduna ba mu des yàq sa bopp. Nga dëkk jigéen ku mun góor, gëm sa bopp, dëgg sa bopp, ko ba cum lool. Te bas mi nen yàgg yàgg loolu dëgg la. Booba te internet ko Ouzin Keita suba ba tey bas bu mu xew yaa ngi fa. Xam damay dem ba dama kaa xam démb. Bas mi xam da dem lu baax ndax toggal na yaayam bakki boom Tuubaa na jaay jaay na yaayam. Bas démb laa ko xam. Xam booba tey, xam booba tey waxuma may ma tuuti. Journaliste yi taal caméra yi. Napp bi tax bas mi jot maa ngi ñëw bas ba ngay xam. Mu nekk asalam, nekk yaayam, toggal yaayam, dama yaayam marché. Xanaa ma yenn saa yi di nga dégg nit nga naan nit ki nit ki nit ki fekk xamul nekk si biir. Lu olof Njaay naan guy gësam gësam guy gësam baal leen baa ngi suuf. Xanaa moo liggéey nday day fekk mbir ne ma mees woykat baa ko wax. Bas da nga am ñaar waajur de. Damaa fekkee démb, damaa fekkee la police bëgg. Bas nga am jom, am fulla, am personnalité. Bas nan xamante lu yàgg. Mu am jom, am fulla, am ñaanu waajur. Yaayam ñam si Yàlla si. Man moom a dogo fàlle sama benn xay. Ñu dem këram di ko seeti. Bas nekk ku am jom, nekk ku am fulla, nekk ku am fayda. Bas Sénégal mu leen wax lu leen si àdduna. Woo du musa daan saa xam ne doo daan. Da nga am ñaanu waajur. Bas Sénégal ku nekk mën naa xool da nga am ñaanu waajur. Da ku sa yaay ñaanal, sa papa ñaanal, bas doo musa daan si àdduna. Da soxo dafa rafet, bas xeeboo kenn si àdduna. Bas xeeboo manka, xeeboo kumkaam, bas toog fi ne sa kër ndëkk. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg nit. Babacar mi sama doom, sama xarit la. Bakki boom Tuubaa bëgg la nga yëg ñëpp ba soxo dafa rafet. Bas xool ba rafet nga am. Bas man Ouzin Keita ma bëri histoire ak cëpp laa xeex ak cëpp laa xuloo ba nga si yow. Ndax yow kenn du xuloo yow. Nga ñàkk ñaan baax, xeeboo kenn si àdduna. Bas da nga am lu baax de. Sénégal internet ku wax ku ne si àdduna luy wax yëpp xam nga lu muy si yow tàkk-tàkk ngelaw. Ndax da nga am ñaan waajur.
Bu la neexoon nga am dara Bas, xeeb say mbokk, xeeb doomu aadama Bas. Jatu, Jatu mii jat sow moom leen ko kenn bëgg la. Jatu nekk jigéen gu mun góor, am jom, am fulla. Bas ci kaw ci kanam. Sa diggante Jatu nag ku naa yàq Yàlla nga dee. Bas, Yàlla sa jàmm yàgg. Jatu, Jatu, Jatu da nga ànd ak ku baax, ànd ak ku gëm boppam, ànd ak ki nga xam ne du wëy du fàq maan. Et Sénégal mun na nekk fi ko bëgg a foog ñeme kaani. Man kay te dégg naa lu ne xam laa déggu si àdduna. Ouzin wasin na wala Ouzin biir na. Kon Bas ci kaw ci kanam. Wuy ma waxal sama xarit bi El Hadj Faye. Foog nga wax na El Hadj Faye da ngaa fekk na. Waaw.
C'est xam na.
Gars yi, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp. Di nuyu président. Di nuyu Bébé Eva. Di nuyu Tické Law bi taalibe Sëñ Fall.
Fall sama
Di nuyu suñu chéri koko bii toog. Di nuyu sama doomu nday ba
Dëgg la.
Di nuyu suñu jigéen bi nga xam ne macha Allah ba mu baaxee ba tey bon. Man keroog ba ma ko fekkee géej sama yaram dafa daw. Mu nekk si seddaay bu métti.
Ramdaan mën na seede loolu.
Mu nekk si seddaay bu métti. Barki yonent bi, ba ma ñëwee dafa bàyyi lépp. Taxaw ma xam ne Bas sama doomu ndey la, sama lépp la. Jotu nag di nit ku baax. Moom ku tax si Bass Thioung sax booy xewle da si def doole. Moom noonu la mel. Man da Bas mi moo tax ma xam ko parce que anniversaire am la woon. Waaye lu ma xewle dina ma woo, lu ma yëg lu ma yëgul dina ma woo na ma ala nii la demee ak nii, def si alalam bu bari. Muy nit ku baax. Di nuyu nag bébé Eva mi nga xam ne moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyi ci law bi, macha Allah. Di nuyu suñu chéri bi nga xam ne sànq ndeysaan ba mu ma taajalee añ damaa lekk ba daw. Barki yonent bi.
Suppu kànja.
Boole ceeg yu sedd guy.
Suppu kànja.
Suppu kànja boo xamante am na lépp. Suppu kànja bi nag.
Bu am maanaa.
Suppu kànja bi gaynde rek la amu.
Bu am maanaa.
Gaynde rek la am. Am na rek, am na
Kànja bu am maanaa.
Am na
Suppu kànja bu am maanaa. Dama ne suppu kànja bu am maanaa la ñu tegal tey. Barke Alaaji Maalik. Suppu kànja bu am maanaa, am nañ suppax ak lépp. Am nañ suppax ak lépp, bàyyiwul dara. Alaaji Maalik. Dama ne fa Njaay Njaay doxalal sama waa ji. Jërëjëf Alaaji Fay. Yow da ngaa baax rek di wax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.